Presse. Yëglekaay yi ci i rajo.
Li ëtt yëglekaay yi xëyee tey, dañ ci ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca directeur yu bëri ci réewum Sénégal, ministre yeeg PCA yi, ñoom ñëpp ci nan la ñu toog. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la? Walf Fadjri ne loolu lépp kon lu ko waral mooy mbiccoo mbaaloog réeroo gém daal diggante Diomaye ak Sonko. Lii Turbine yéene kaay ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, Diomaye daal samp na rupture dëgg laa la wax ne diggante ak Ousmane Sonko, ndax fa siège parti Pastef nekk fa lañ samp kon seen permanence, ñëw waa coalition Diomaye président. Lii di beneen jéego wu rëy bu coalition Diomaye président daal def jëmale ko ci Ousmane Sonko, ñu del Pastef mi jël gëtam yëpp teg ko ci apte ginnaaw élection yi dëgg ma daal ci Sénégal gi lee. Yëgle kaay bi ne en tout cas Déthié Fall kon dàq na Ibrahima Ndiaye di secrétaire général am, ginnaaw kàddu bu ñagas yu mu jël teg ko ci yoonu nguuru Diomaye ak Sonko. Point actu yéene kaay ne waxtu wi kay ñaari réew mi yi woon di docteur Abdourahmane Diouf ak Déthié Fall kay waxtu wi daal ñoo yëngal gësam ci biir nguuru Diomaye ak Sonko, ndaxte bu dee docteur Abdourahmane Diouf njiital awale fësal na bëgg-bëgg am ne junniy jàmbaar la bëgg ci mboolem commune yi nekk ci biir réewum Sénégal, te jàmbaar bu nekk mooy renforcer awale, wëlbatiku renforcer coalition Diomaye président. Yëgle kaay bi ne jamono jooju kon Déthié Fall dàq na secrétaire général bi di Ibrahima Ndiaye ginnaaw critique yi mu def jëmale ci nguuru Diomaye ak Sonko. Lii force bi ne waxtu yi kay guerre froide dëgg moo am waxtu yi ci bopp nguuru Sénégal gi. Loolu tax ba El Malick Ndiaye Bourba Jolof jiital Assemblée nationale jëli kàddoom jagleel ko waa Pastef, ndax nee na kon daal waxtu yi dañu war a gën a booloo, déggoo, taxaw temb ba noppi fidèle ci valeur projet bi. Moom El Malick Ndiaye Bourba Jolof daal yamu ca, ndaxte nee na nguur daal kon du récompense ci li muy xaar dëgg na ci patriote yi daal mooy ñoom ñëpp ñu ànd ak yar ba noppi kon xoolaat bu baax a baax seen communication te tënku ci projet bi comme ni ko Ousmane Sonko daal santaane. Tribune yéene kaay ne kopparu pétrole gi ci réewum Sénégal daal moo seey ne mes ne menteng laa lay wax nii ci fëkkul ba nul yeex bi fa nekkoon ne menteng. Yëgle kaay bi ne loolu taxoon ba ITIE fëgg ci ko table gi daal ngir bëgg mu leer. Daa war a leer de, ndaxte Mamadou Mané nee na li kay scandale dëgg la ci réewum Sénégal, ndax kopparu pétrole gi kon seey ne mes ci réewum Sénégal daal faw ñu lijjanti ko. Enquête yéene kaay ne docteur Madana Kane daal ma ngay yëglu ci kanamu nguuru Diomaye ak Sonko gi lee, ndaxte nee na kon faw kilifa yi réewum Sénégal daal wax dëgg askanu Sénégal gi lee, ndax moom ñi dal dund daal dëkkaat na bu baax a baax ci dette cachée bi, API ak plan de redressement économique et social bi premier ministre Ousmane Sonko daal samp ci réew mi lee. Le Soleil ne jamono jooju kon 4000 milliards kon la ñu mobilisé ci 2025 bi lee. Yoor yoor yéene kaay ne 1779 milliards la ñu mobilisé ci 2025 gi te loxo FMI bi daal dugg ca. Yëgle kaay bi ne lii lépp daal su amee kon nañ ko santé Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, ndax lu ji njaag daal mooma. Sur Quotidien jamono jooju baykat yi ci réewum Sénégal ñoom ñëpp jaaxle nañu, jàkk nañu ginnaaw campagne njaayum gerte gi teru ci réewum Sénégal. Yëgle kaay bi ne en tout cas mbay mi daal, mbayum gerte gi kon ci sukuraat dëgg la nekk, ndax ñoom producteurs yi kay ñoom ñëpp la ñu naj ba noppi fàtte leen, marché bi ñu bloqué ko. Li taxoon ba état bu Sénégal daal warut a seetaan mukk benn yoon, fa mu taxaw temm ngi daal lijjanti li lee. Laas jox kaddu gi Sidi Ba, porte-parole CNCR, ne campagne arachidière bi kon jéemul tëng dikkul mbay laar, ndax lépp taxaw tëgg tembe, ndax ci point moo dëgg la nekk. Ginnaaw campagne arachidière bi kon nekk musiba dëgg ci réew mi, waaye nay leer daal ñu ngay sàkku dëgg la lay wax ni. Ministre Mabouba Diagne kon indi ay leeral ci campagne agricole bi ci Sénégal gi lee. Yëgle kaay groupe des médias bi ne waxtu kon Cheikh Tidiane Cissé samp na nëndëm ci élection locale yi ñu dëgmal ca Dagana, ginnaaw sàkku tefu askanu Dagana gépp samp ko kon ngir mu doon seen mbër ci élection locale yi ñu dëgmal, ndax moom Cheikh Tidiane Cissé lu ëpp 20 at a ngi mu ngi ci yitey askanu Dagana, ndax mu ngi ci ordonnance yi, mu ngi ci jàkka yeeg jumaa ji ak bëgg-bëgg askanu Dagana gépp laa lay wax nii. Te ni mu taxaw askanu Dagana te nekkul maire, loolu kon la bëgg wël ci bopp maire bu Dagana élection locale yi ñu dëgmal daal ci réew mi lee. Yëgle kaay bi ne ginnaaw rassemblement bi ñu amal ca Dagana fo sànni mbatt mu tag ba tax askan wi ñoom ñëpp jox ko bopp ne ko daal affaire bi yow la. Yëgle kaay bi ne njiital mouvement Inwi samp na marché ca Ndofane, li kon nekkoon bëgg-bëgg bu yàgg boo xam ne kon moom Boucar Diouf daal saafara na ko. 6 million la génne teg ci ko table gi ngir réaliser marché bi, te moom Boucar Diouf daal nee na nopp nekkoon ngir taxu askanu Ndofane ci paj mi, maanaam santé mi, teg itam ay jumtukaay ci wàllu éducation ba ci assainissement. Babacar Ngom, réewum Sénégal daal jëloon na ko njukkal, ndax moom capitaine d'industrie bi le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko sargal ginnaaw taxawaayam ak liggéey bi mu amal askanu Sénégal gépp laa lay wax ni, ba jébal ko Grand Croix de l'Ordre national du Lion. Moo yooyo sargal de. Vox Populi ne Mballo Dia Thiam ak i naataangoom yu ànd gësëm kay samp nañu seen cinquième plan d'action jëm ci réewum Sénégal. Dana seen bëgg-bëgg daal mooy état bu Sénégal ginnaaw pataralam seen jàmbat yi lañu bëgg mu dàkk ba noppi daal indi ci saafara. Laas ne waa ànd gësëm ak waa SUTSAS kay ñu ngay sóobu ci grève 20 fan ak 21 fan ci weeru janvier gi ñu dëgmal ci Sénégal. Jamono jooju waa CUSEMS ñu ngay dankaafu, ndaxte nee nañ ko ci grève lu jëm, ndax état bu Sénégal pusul pasul seen jàmbat ñu teg ci kaw table gi. Yëgle kaay yu bëri xëy tey dañu tàgge génnu àdduna Adja Xaar Mbay ma jaaga, moom cantatrice bi, moom waykat bi, moom daanaan bi dem na. Ñu dem ci réew mi quotidien. Yëgle kaay bi ne 11 ñoo ñàkk seen bakkan ci juróom 2 fan ci tali bi diggante Koungheul jàpp Diourbel, mais da ngay seet loolu rek.